الباقي من الأمراض.
وكب من أنكر باختياري براني.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki julli yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay Minanul Baaqil Xadiim yi. Tey ñu tàmbalee ci bayitu Sindiidi wi sëriñ bi tàmbalee ci waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissaalihiina min alxayraati wallahu. Te Cheikh Mamadou Bachir wax ni sëriñ bi dafa sàkku ci boromam mu womatal ko boppam, defal ko ak jàppandal, ndax wóor na ko ni ab jaam la muy def lu mu bari bari du am benn njariñ bu ci yërmaane Yàlla dugut ak tawfiixam. Ni yonente bi waxee ci genn ñaan ni: allahumma laa maania lima atayt wala mu'tiya lima manaxt wala yanfau zal jaddi minkal jaddu. Mu wax ne Yàlla amul kenn kuy xañe li nga joxe, mbaa kenn kuy joxe loo xañe, te it borom muur it muuram du ko jëriñ ci yow, amul ko jëriñ ci yow. Mu ni sëriñ bi nag xam na ni Yàlla mën na koo jox li mu bëgg ci lut muy jëf, waaye nag suñu borom moo digal jaam ñi jëf. Kon jaam bi bàyyi def liñ koy def loo ba noppi nag di xeemem li Yàlla dige ak ndof la, du ay teggin yi diggante ki borom. Loolu moo waral sëriñ bi dox ci teggin yooyu ñu bëgg, sàkku ci Yàlla tawfiq, mu defal ko tawfiq ngir mën a jëf-jëf juñ nangu. Xam gum xamit moom sëriñ bi réyub tabug Yàlla moo tax mu réel xemem teefam ni yonent bi digle ci Sahih Muslim ni kii ñaan na dogu ci li muy ñaan te na réyal xemem teefam, li yazimil masala wal yuazimir raghba. Moo tax sëriñ bi wax ni kulla babin, daal di tënk nag, dal daal di waaye nag ci ay yiw, bépp buntu yiw nga ubbil ma ko, boo xam ubbil ma ko ñu wax. Sëñ Bachir wax ni waaw, ndax foofu ndax ay buntu dafa am buntu yoo xam ni yiw kese la, am yeneen buntu yoo xam ne aw yiw la, waaye nag ci kaw nga dugg ba ci biir, li fekk àggu doo xam ba xam ay yiw la am déet, ndax kaw gi ci kaw nii mën nañ koo ubbee ab nattu ak i fitna. Mu mel ni suñu borom daf ko déy li mu war a dajeel ci ay nattu ak i fitna, mu yenkiwal ko, mu ni ko tënk ko, mu tënk ko ba noppi nag jafandu ci Yàlla ci sàkk mu aaral ko boppam. Ñaan nag, ñaan genn ñaan du neen, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bu wér boo xam imaam Ahmad moo ko nettali, Xaakim wéral ko, wax na Yàlla di du neenal genn ñaan. Ku ñaan rek boo gisee boo gisul lépp benn ci ñetti yoom day am. Benn nga gis ñaan gi ca saase Yàlla gaawal la ko, jox la ko ci àdduna, mbaa mu dencal la ko ëllëg muy doon lu gën ci yow, mbaa mu fekk lu ñaaw lu waroon jëm si ci yow mu fekkal la ko ci ñaan ko. Waaye ñaan du neen mukk ci àdduna, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waxit ci benn hadisul xudsi moom suñu borom ni ana inda zanni abdi bi, man de maa nga fa ma sama jaam jortu, bu may woo it maa ngi ànd ak moom. Mu ni lee tax nag sëriñ bi bari lool ay ñaan ba xamunu te it mësuñoo dégg ci ña ko jiitoon ni ñu baax ñi ku ko ëpp ak sàkku ci Yàlla, ku ko ëpp lu muy sàkku ci Yàlla, mbaa ngeen ko yaatu xememteef wala nga ëpp ko ay yaakaar. Ñaan yam doon ñaan na suñu borom def na lépp lu ci dagana lu dagan mu war a feeñ fii ci àdduna rek gis nañ ko, la ca mënta feeñ ci àdduna it la nga xamante ne ëllëg képp a ko tax a jóg it am nañ ci yaakaar ju dëggu ngir ay firnde yu leer yu ñu gis yuy teg leen ñaan gee ni Yàlla dal nangoo ñaan gi noonu la nangoo jee. Kon lépp lu mën a feeñ ci àdduna feeñ na, la ca feeñu ci yaakaar ju dëgër lañ ci yaakaar ngir tegtal yuy tegtale ni suñu borom nangu na ko. Moo tax sëriñ bi wax ni wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan, mooy yal na nga nu sóob ci ngirum jub te fegal nu ay tarxiis. Watrud lanal jinna wa shaytaana Yàlla, Mu ne ko na nga nu dàqal jinne ak seytaane. Sëñ Bachir bi mu koy leer dafa wax ne dafa sàkku ci sunu borom mu won ko aw yoon, ndax ku sóobu di dox moom li ëpp solo ci ay mbiram mooy xam yoon wi muy jëm. Wolof day wax ne mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Sunu borom wax ci alxuraan ni wala qad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu, mooy Ibrahima de wonoon nañ ko ak njubam, mooy aw yoon ba mu war a jaar ca bu jëkk. Waxaate di nettalee ci ashaabul kahfi ni rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, mooy Yàlla yéen a nga may yërmande te waajal nu ak njub ci sunuy mbir, mooy teg nu ci yoon wu jub. Mu daal di wax ni kon li gën a li jëkk itteel kuy sóobu mooy xam yoon wa muy jaar, te loolu suñu borom képp moo la ko mën a tawfeexale. Ginnaaw bu nit ki jaaree ci aw yoon ba xam yoon waa ngi ni mu jaar ci it nag, yeneen a ngi ci suuf de, muy ay tarxiis a ngi ci biir, ndax mën naa réer, mën naa amit lu ko gàllankoor ba du jàll. Moo tax mu ñaan ni wak fi naa zalalan, da nga fegal nu ay tarxiis. Sëñ Bachir wax nag ni tarxiis yooyu muy wax nag tekkiwut lu ñëw sax ne tipp yoon wi rek dog ko mu bañ a jàll, waaye dafay gàllankoor nit ki ci ab doxam ba mën naa bañ a dem mbaa mu yeexal ab doxinam. Bokk na ci tarxiis yooyu muy wax tayel ak deng-deng, dem ba mu jàng ngay nattal ndax fii la wala du fii, ak gis sa jëf ak yéem ko ak lu ne demee. Yooyu yëpp ni ci ay rëcc rëcc la bokk yoo xam ne day gàllankoor nit ki ba bu fekkee dem na it ab demam mën naa yeex. Sëñ bi sàkku ñu dàqal ko seytaane, mu tudd jinne ak seytaane. Seytaane iblis lañ ci jublu, iblis ci jinne yi la bokk, waaye la tax mu ni jinne doog a tudd seytaane mooy doog a tudd, mu tax mu tudd ñaar yëpp mooy jinne yi di ci am ñoo xam ne ay jullit lañu, boo ne seytaane képp tur woowu du dëggu ci ñoom, waaye nag ay kàccoor nga ci biir ak i moykat yàlla ni ko nit di defee rek, nit di doon ab jullit ba noppi doon faasiq, doon ab kàccoor def lu ko neex. Loolu li moo waral mu ber ni yaa ngi nu fegal jinne seeni lor, fegal nu it seytaane. Te lori jinne nag dafa gën a yaatu lori nit, ndax li nit di lor lépp mën na ko lor, am leneen lu mënta nit mënu ko. Ndax jinne mooy yàq am xel, jinne mooy dofloo nit, jinne mooy sayloo nit. Yëpp ni jinne moo koy def si nit du ko def. Jinne may nañ ko mu mën a soppi ko, may nañu jinne it, jinne am na it ma mën a occupé xalaatu nit ki la muy jeneer, jinne mën caa dugg di ci def ay jeexi jaax. Rawatina nag ñi nga xamante ni dañoo soobu tasawuf, ñooñu moom dafa jaadu ci ñoom lool ñuy muslu ci ayu jinne ak seytaan.